Ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangalaya.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles
Troisième combat, Eumeu Sène Balla Gaye, loolu dina doy waar de.
Non, ci ñu xamul làmb lay doy waar rek. Waaw. Na woon fa woon rek.
Ndox du bàyyi yoon.
Ndox du bàyyi yoonam.
Mais ndax jàpp nit ki daan ko trois fois, loolu nit ab gos as gor dina ko nangu wala nit bañkat dëgg-dëgg dina ko nangu?
Yékini def na ko Bombardier. Yékini daanul Bombardier ñetti yoon.
Waaw, trois fois.
Ñaata yoon la daan Balla Gaye numéro 2?
Daan na ko.
Ñetti yoon.
Trois fois, waaw, Baaba trois fois, waaw.
Daan na ko ñetti yoon. Pourquoi pas Eumeu Sène mënul daan?
Mais est-ce que génération boobu noonu li mu leen jaral ak génération bi bokk na?
Non, yëg Bombardier li ko làmb jaral jaralu ko booy.
Jaralu ko booy.
Baboy.
Waaw.
Li ko làmb jaral jaralu ko booy.
Jaralu ko booy.
Man xam naa Baboy. Cumukaayam maa fa nekkoon deuxième homme si cumukaayam.
Deuxième cum.
Génération lañu. Dañoo ànd ci lu bari bari bari. Waaw. Baboy li ko làmb jaral. Booy yi duñ ko def.
Duñ ko def ci côté bu nekk nag.
Ci lépp. Ci lépp, ci lépp. Waaw.
Kon jàpp nga ne combat boobu lu yomb lay nekk diggante Balla Gaye?
Bon, mën nañu wax dañ bon pour.
MCS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises.
Di waxee rek mag Balla Gaye, bu ñu demoon ba ku nekk yor yat sax, suñuy làmb lu yomb.
Du yomb. Lu waral loolu?
Parce que non, Balla dafa bëgg a fayu. Te saa yi naa la wax benn affaire bu garaaw. Balla Gaye doomam daf ko yóbbu ci niveau bu garaaw, Mohamed. Dañ ko invité Wal Fajiri. Astafurlah, TFM. Jongante ak Lamine Samba. Doomam woote téléphone. Mu ne ko papa loo, ñu ne ko loo bëgg, mu ne papa damaa bëgg nga daanal ma Eumeu Sène. Balla Gaye dëpp kanamam di jooy comme xale.
Loolu défilé.
Loolu man dama ko téye ba léegi.
Ba léegi da nga ko bàyyi xel.
Billaahi dama koy bàyyi xel.
Te kon loolu day bokk ci préparation bi.
Non, dafay bokk ci préparation bi. Balla Gaye fu ñu ko nee Eumeu Sène nga am, xelam day dem ci doomam.
Day dem ci doom.
Te da koy jaral lu ne. Mais ñun lu mu ko jaral 20, ñun jaral nañ ko 100.
Kon daal day mel ni yéen a ngi soog a bëri waat ak Balla Gaye.
Waaye sëñ bi dinaa la wax lu garaaw. Xam nga ñaari combat yi ñoo taxawandoo.
Waaw.
Wax baax.
Non, attends, attends, non Habib, xoolal dooma cof. Ñaari combat ñoo taxaw na, mais kon su ma la déggee, li ngeen def ci Balla Gaye moo gën a fuuf sax que li ngeen def ci Bombardier.
Non, dañoo teel a jóg ci moom rek.
Da ngeen teel a préparé Balla Gaye te dara xewagul.
Waaw, non, dara xew na parce que avance génn na.
Waaw, avance génn mais combat amagul.
Xam nga bu avance génnee rek dara xew na.
Mais lu waral loolu?
Waaw, mais bëgg bés bi. Parce que Eumeu Sène combat boobu daf ne woon dootu ko bëree.
Du ko bëree, waaw.
Bëreeg Balla Gaye. Dootul bëreeg Balla Gaye. Gaston da cee topp wax ba sonn.
Mu soog a
Làmb ji dañoo jaar ci Pam Ngom.
Pam Ngom.
Magu Eumeu Sène. Lañu woo Italie pour combat boobu taxaw.
Pour mu taxaw.
Parce que Eumeu Sène nit la boo xam ni dafay sàmm kàddoom. Gars yi dañ ko ci topp mu facturé Gaston loo xamante ne moom leer na ko ni Gaston du ko fay.
Du ko fay.
Da koy may jàmm. Gaston dafa woo Pam Ngom Italie. Ci moom la ñu jaar pour combat bi taxaw. Pape moo jël avance bi.
Pour mën a jël combat bi.
Pape moo jël avance bi.
Mais Pape, est-ce que xam na li ko jëloo avance bi?
Non, Pape kilifa Eumeu Sène la. Xam nga ñoom seen papa mi ngi fi.
Waaw.
Mais Pape Ngom seen papa la.
Ñoo seen papa.
Dafa dund ak ñoom loo xamante ne bàyyi da koy dund ak doom.
Ndeysaan.
Dafa nekk parce que saay. Famille bi lu ma la ci wax rek takk ko téere.
Ko téere.
Billaahi wallaahi, damaa dund ak ñoom, ñoo bokk benn koñ bu ñu juddoo yoroon.
Mais li ma bëgg a xam mooy kon Eumeu Sène daanaka mi ngi bëgg a jege ci fin de carrière. Tuuti rek, waaw, jege na ko, jegewu ko daal.
Waaw.
Mais ñu gis diggante ak Balla Gaye amagul date. Te 2023 la war a bëre ak Boy Niang.
Waaw.
Ndax moment boobu jaaduwul beneen combat traversé seen diggante?
Bëgg nañ ko.
Patienté.
Loolu bëgg nañ ko bu baax. Parce que toog compétiro amul benn sens, amul njariñ.
Mais Sa Thiès nee na bëgg na leen de.
Non, Sa Thiès moom, Sa Thiès Eumeu Sène boo ko tëggee sax nit ñi duñ ñëw.
Lu tax?
Parce que yàlla boo ko defoon Iba Mar, Iba Mar du fees.
Ah.
Mais ñëpp dañuy xam ne du làmb. Sa Thiès Eumeu Sène, Sa Thiès bu bëggee bëri na jël Tyson 2.
Tyson 2.
Mooy moromam.
Ndoye.
Te li Tyson 2 def defu ko. Tyson 2 dafa def 20 combats. 17 victoires. 3 Défaites.
Trois défaites. Franc, Gouye Gui, Elton. Ñoo ko daan.
3 défaites ci 20 combats nga am 17 victoires. Sa Thiès defagu ko.
Defagul loolu.
Su bëggee jot si Eumeu Sène, na jël Tyson 2. Bu daanee Tyson 2, day ñëw par force Eumeu Sène day bëre ak moom.
Day bëre ak moom.
Waaw. Làmb dafa am yoon rek. Mais Sa Thiès bu taxawee naan Eumeu, Sa Thiès saa yi.
Mooy loolu.
Da ngay ree ma tas.
Combat bi, dégg nañ Eumeu Sène daraan yow fajar teel ngeen di ànd di liggéey.
Waaw, am liggéey na, liggéey na, am doon yeewu na 4 heures du matin, yeewu na 5 heures du matin.
Loolu gën a préparé ci combat, loolu ci gën a liggéey.
Lépp. Xam nga Bombardier athlète la. Eumeu Sène lépp la entraîné, bàyyiwul dara, bàyyiwul dara dara. Yéeg na diin. Gradé na, boxe na, physique na, contact na.
Contact na. Kon daal lépp def na ko.
Lépp.
Ba Yàlla def ko mu am
Mais ku sportif bu liggéeyee, bu taxawee rek da nga koy xam. Am ku ko gis keroog xam ni kii dafa athlète la.
Neex naa liggéeyal.
Non, neex naa liggéeyal. Eumeu Sène méttiwul, méttiwul, jafewul. Xam nga ku dund sport. Eumeu Sène dafa dugg si làmb, dafa teel dugg si làmb. Parce que équipe nationale ñoo ko utal, ñoo ko njëkk a utal licence.
Équipe nationale.
Moo tax moom duggul ci làmb ak jugement.
Waaw.
Biñ koy convoqué équipe nationale boobu amul 18 ans.
Amul 18 ans.
Gis nga Babou manager. Moo taxaw ci commissaire Pikine pour ñu defaral Eumeu Sène licence.
Basirou Babou.
Basirou Babou.
Ok.
Parce que boobu équipe nationale dañ ko soxla, convoqué nañ ko. Mu war a dem championnat d'Afrique. Mais moo tax gars yi bëgg ko def mag.
Bëgg ko def mag te dese na lu bari.
Waaye Balla Gaye moom ak Eumeu Sène.
Déet waay, non, Balla nanguwul lool de.
Maa la wax li.
Balla nanguwul lool.
Du ko nangu.
Balla
Balla Gaye toogul ci télé bi 6 ans. Saa yoo ko laajee ñaata at nga am, mu ne 22 ans. 6 ans la toog ci télé bi ne 22 ans.
Balla Nee na bu 40 yi génnee.
Déggoo Eumeu Sène, Eumeu Sène am toog na plateau. Ne gars yi nañu génnee seen carte d'identité. Suñ ko magee mu xotti licence am.
Mais man li ma jaaxal, est-ce que Balla Gaye bi Eumeu Sène di bëree moom?
Waaw, non. Déggoo li ma la wax, boobu bëreewul.
Moom dugg na ci làmb. Bëreewul.
Ñun dañoo bëree, Eumeu Sène dafa bëree mbapatu Balla Gaye 1.
Ak mbapatu Mbaye Samb.
Mbapat yi Balla Gaye Mbapatu Mbaye Samb.
Waaw, marché pënd.
Barki Rasulaay.
Waaw, maa ko fekkee.
Eumeu Sène a ko toj. Mbapatu Mbaye Samb, tali bu xonq ba.
Waaw.
Eumeu Sène a ko toj.
Ndeysaan.
Boobu Balla Gaye takku fa ngemb.
Taxagul ngeem boobu.
Lu leer.
Mooy loolu daal.
Waaw.
Kon coach, bëgg nañ ci yow.
Maa gën a bëgg ci yéen, maa gën a bëgg ci yéen.
Ndeysaan.
Affaire yi nice. Mais dañuy sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed. Sant suñu waajur yi. Di remercier Sénégal yëpp. Parce que combat bi ñi ci yéene woon Eumeu Sène ndam dafa bari.
Dafa bari.
Dafa bari.
Ndeysaan.
Nii gars yi ñaanal nañ ko. Am na ñu ñaanal te xamuñu leen. Am ñu ñu génneel sarax te xamuñu leen.
Xamu leen.
Billaahi wallaahi.
Ndeysaan.
Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Di wax nit ñi nag. Ñu xool. Nañu ubbi seen bët yi rek ñu xool.
Xippi seen bët te xool.
Ubbi seen bët yi di xool.
Ndeysaan.
Di wax waa Pikine. Eumeu Sène seen doom la. Eumeu Sène Pikine la juddoo. Fa la yaroo, fa la màggee, fa la amee teranga.
Ndeysaan.
Eumeu Sène ay millions Pikine la ko fayee ko.
Pikine la ko fayee ko. Ndeysaan.
Seen doom la. Mbaaw gii mu ñëw dëkk nii, mbaaw ci Pikine la bokk.
Waaw.
Mbaaw ci Pikine la bokk.
Ci commune Pikine la bokk.
Commune Pikine yi la bokk.
Ndeysaan.
Génnul Pikine.
Dëgg la.
Musul dem xare ji. Am ndam te du duggul koñ bi mu juddoo.
Ndeysaan, faaw mu jaar fa.
Dafay dugg. Doog a ñibbisi fi. Loolu du lu ndaw.
Ndeysaan.
Loolu du lu ndaw.
Am na solo.
Mais sa doom boo ko jàppalewul, kan moo kan keneen kan moo koy jàppale?
Waaw, day xaw a doy waar.
Mais booy xarab sa doom, après yow affaire yi kenn doo xam lu muy niroo.
Doo xam lu muy nduru.
Doo xam lu muy niroo.
Jaajëf.
Dama leen di wax ni Eumeu Sène seen doom la rek. Seen doom la. Buñ ko tegee loxo seen doom la, buñ ko tegul loxo seen doom la. Amul li làmb di laaj yëpp indil na leen ko.
Dëgg la.
Nekk na championnat d'Afrique. Jël na ay médailles indi ko Pikine. Nekk roi des arènes indi ko Pikine. Loolu la làmb laaj.
Deseetul làmb dara kon.
Deseetul làmb dara.
Ndeysaan, am na solo. Kon bëgg naa ci yow ah.
Maa ngi bëgg dellu bëgg si yéen bu baax a baax.
Jaajëf. Kon Paco, am nañ mbégte ak kontaan bu baax a baax. Tey ki ñu amoon invité mooy ki nga xamante ne bi mooy Habib Ndiaye, di coach nekk foofu ci équipe bi nga xamante moom moo ko créé, di équipe Habib Ndiaye, créé fi ay champion, ñoom Batista, Alliance Baldé ak ki nga xamante ne bii mooy Koña ak yeneen booy yi nga xam ne ñu ngi ci. Mais dañuy gis depuis boobu ba léegi mi ngi ànd ak Eumeu Sène di ko jàppale ci wàllu entraînement, di ko teg ci yoon. Ñu gis mu indi ko dimanche passé foofee ci arène nationale, diggante ak Bombardier, ni mu ko préparé ba Yàlla defal ko ci ndam. Dégg nga lépp ni mu ko wax, ni mu ko waxee ak combat yi nga xam te mu ngi ci kanamam ak ëllëgu Eumeu Sène tamit, lépp leeral na ko. Kon ñu ngi am mbégte kontaan ci képp ku ñuy suivre, di leen wax seen mbégte mooy suñu yitte. Lépp loolu mënti bëgg rek, fu mu nekk dañ koy jëli jox ko ñi ñuy suivre, dañuy bàyyi xel, di leen wax jàmm ak xéwal.
Yàlla na ko Yàlla tuur askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf, merci Paco, jaajëf.
Xaadimu Rasuul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Xaadimu Rasuul, ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché Poli.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangalaya.